Salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku àdduna. Gis ngeen pont Kër Massar bi, ginnaaw ba mu tawee ba pare, jéggi na dayoo lool lool lool. Ndox bi versé na ba jaxasoo ba dugg ci biir kër yi, population bi. Ba ci suba tey Kër Massar yëngatu na ba yëngal population bi ba ñu génn ba bare woon pont bi. Ba fu mu ne nii policiers yi ñëw nañu dégager situation bi ba fu mu ne nii, macha Allah. Waaye doy na waar ba koñ ba fees na del del del, géej lañ ko tuddee fu mu ne nii. Ñoo leen ngeen xool, jéggi na dayoo, jéggi na dayoo. Gis ngeen ndox bi mi ngi nii versé ci koñ bi ba fu mu ne nii jaaxal na population bi, jéggi na dayo lool lool lool. Kër yi, ndox yi dugg na ci kër yi. Gis ngeen koñ bi nu mu feesee ba fu mu ne nii. Sapeur ñëw nañu, ñëpp ñëw nañu. Fu mu ne nii daal ñi ngi xool na la ñuy def ba dégager situation. Ñu ngi ci situation ndox bi, fekk nañu riverains yi, macha Allah, nekk nag ay kilifa ci dëkk bi. Ñu di leen laaj rek nan lañu gisee ndox bi nga xamante ne lëmbe na dëkk bi, lëmbe na Kër Massar, ak pont bu bees bi nga xamante ne moom lañ fi tabax. Lan nga mën a wax ci loolu?
Waaw, jërëjëf waa Boss TV Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am kontaante expliquer leen tuuti li nga xam ne nii moom la ñu gis fii tey à Kër Massar. Li ñu gis tey si Kër Massar mooy gannaaw bi taw bi ñëwee si fajar beeg léegi, gis nañ ne cité Aïnou Mady, Aïnou Mady enseignant, ndox baa ngi nii fees fi dell. Ñuy masawu coono la population de Aïnou Mady extension, suñuy dëkkandoo lañ, suñuy xarit lañ. Fii nag li ñu mën a jàngat ci mbir mi mooy ñaari mbir moo ko waral. Benn mbir mi mooy déjà fii zone la boo xam ne déjà zone ndox la naka jekk, mu nekk bassin boo mu nekk nappe, zone boo xam ne nappe bi dafa jege. Beneen bi dem ñu gis ne indi nañ fi benn autopont boo xam ne nii ñu ngi koy rafetlu, ndax fluidité Kër Massar moo tax ñu installé fi autopont bi tey. Mais constaté nañ ne mun nañ jàpp ne ci travaux yi am na ay njuumte yoo xam ne jàpp nañ ne war na am na ci, ndax pour ñun fii de comme descente la, waroon nañ fi def caniveau boo xam ne dina permettre bépp ndox bu jóge ci kaw pont bu ñëwee ba foofu rek dugg, mu bañ a fekki ji ndox bi. Yaa ngi gis ndox bi mu ngi verte. Li ko waral mooy dafa am benn espace bu nekk fii ci gannaaw, benn espace public boo xam ne ni jàpp nañ ne foofu waratuñ ko bàyyi noonu, dañ ko war a def tey benn bassin. Bu ñu ko defee benn bassin, ñu relier ko ci bassin versant Mbëbës. Su ko defee lépp loo xam ne ndox la buy ñëw fii rek mu ànd noonu dem. Li nga xam ne moo féete suñu càmmoñ tamit, ñu relier ko ci bassin versant bu Mbaaw bi, parce que am na bassin bu nekk fii ci dispensaire Madame Ba. Bassin boobu mu ngi relier ak bassin Mame Dior, continuer dugg ci biir forêt classée de Mbaaw bi. Donc jàpp nañ ne ñetti axes yooyu, gis nañ ne yaakaar nañ ne bu ñu réglé woon loolu, réglé problème inondation yi. Gis nañ nag ne aussi beaucoup de milliards ont été investis à Kër Massar dans le cadre des inondations. Projet 2 mu ngi fi de, amoon na projet 1, am na projet 2, mais projet 2 jàpp nañ ne fii nii tey urgence la. Dëgg la naam, bi fi président di ñëw di décréter projet 2, daf fekk ay nit di dox ci ay gaal, mais fii jàpp nañ ne bokk na ci points yi nga xam ne ce sont les points les plus critiques, ndax chaque année ñu dund lii. Daaw ci waxtu bi ñëw nañ fi taxaw, waxoon lu mel nii, waxtaan seeg entreprise yi doon liggéey liggéey bi. Boobu ñoom liggéeyaguñu woon, ñu ne ñu di ngeen am ay moto pompe. Jàppoon nañ ne ñoom bu ñu waree liggéey, ñoom dootuñu utiliser moto pompe, dinañ def ay canal mu mun a yóbbu ndox mi. Vraiment loolu lañ amoon luñ ciy wax, di jox suñu xarit, suñu commun nu Thiaw, lépp dépend de lui, moo am lu mu ci sànni kaddu.
Waaw, salaamaaleykum. Daanaka il avait tout dit. Ah, mënoon nañ ñu wax sadaqallaahu lazim rek tënk, après ñu ñibbi. Mais comme ni nga ko waxee rek, xam nga liggéey boo gis bu fekkente ne teguwul ci yoon, après yu mel ni moom lay jur. Ñu ngi rafetlu autopont bu baax a baax, parce que dina permettre la population Kër Massar ñu am mobilité bu jaar yoon. Mais ci jàngin bu gaaw ak lu gàtt rek, xam nga ne tali bi fekkente ne da nga ko defar mu am descente. Tey bu fekkonte ni fii am na benn avaloir mu nekk cat bi ba cat bee nee, kon lii du am. Ndox bi nga xamante ne day jóge fi ci kaw yëpp fii lay wàcc directement. Su ko defee lii du am. Affaire bi jarul sax nga nekk benn génie wala benn borom xam-xam bu rëy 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 pour xam ne loolu moo fa waroon am. Looloo jur lii lépp. Ah, mais nag ñi ngi woowaat Son Excellence Monsieur le Président de la République Macky Sall ne ñëwaat ak Kër Massar comme ni mu fi ñëwee woon, régler problème inondation yi, parce que on en a marre. Xaar bi dafa yàgg trop, te lii ñun bëgguñu ay solution yoo xamante ni chaque année rek ñu indi ay moto pompe. Moto pompe solutionné wul dara. Ay solution conjoncturelle soxlaatuñ ko. Maanaam dañuy pomper tey, bu subaa ñu pomper, gannaaw ñu pomper, jusqu'à quand? Dañoo soxla ay solution définitive, te loolu canalisation moom moo ko mën, te mën na ko, il a les moyens. Da ñëw à Kër Massar régler le problème des inondations une bonne fois pour toutes, mu nekk un très vieux souvenir. Su ko defee ñëpp nekk si jàmm.
Waaw, dañuy jàpp ne effectivement, xam nga, bu fekkee ne da nga am naqar, loolu rek nga mun a saafaroo. Dëgg la, population bi, waa kër population Kër Massar, ay personnes yu disciplinées ñoo fi nekk, une population très lucide buy def ay analyses yu pertinentes. Dégg nga léegi ni ko suñu xarit bi waxee. Donc il fallait ñu barrer tali bi pour ñu génnee seen mécontentement. Defuñu ko parce que lii neexu leen wala nangam wala nangam, mais li ñu bëgg mooy plus jamais ça. Mënuñu chaque année Chaque année ñu am les mêmes problèmes, chaque année ñu taxaw di waxaat les mêmes effets, ñu koy waxaat les mêmes causes, ñu fi indiwaat. Conséquences yi dafa doy. Les populations n'ont pas dormi. Fajar ba léegi ñu ngi fi. Gis nga moto pompe ba léegi, suba ba léegi, gis nga ndaw yi ñu ngi fa, ñu ngi def lu nekk.
Dégg naa tàkkagul ba léegi moom.
Waaw, pour wan la ne pour wan la pour loolu c'est alarmant. Tey bu ñu génnoon baare tali bi, da ngay gis ne nii effectivement seen xol jeex na, metti na. Te ñii suñuy dëkkandoo lañ, suñuy xarit lañ, suñuy am di jàmm lañ. Kër Massar benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Bu fekkee tey réglé nañ problème mu Camille Basse, réglé problème municipal, réglé problème à la une partie de Alaaji Paate, dañu war a régler ce problème là de la cité Aïnou Mady. Cité Aïnou Mady dafa bokk ci cosaanu Kër Massar. Cette cité là 1990 lañ fi doxu si, du tey. Mënuñu nag ñuy def ay projet di njëkkee yeneen di leen mujjee. Dañ leen war a tey boole ci lii nga xam ne nii phase d'urgence la, ñu dugal ko quoi. Di aussi naqarlu tuuti ñàkk boole bi nga xam ne nii travaux ñi doon liggéey travaux autopont yi boole nañ ci population bi. Mënuñu comprendre tey pont boo xam ne plus de 400 mètres amul benn passerelle. Tey population yi ku war a dem marché, marché bi gën a mag Kër Massar fii la nekk, Aïnou Mady la ne, da ngay jéggi tali bi. Six voies la, deux fois trois voies plus glissière. Imaginez ko xale bu dem marché yore si woo war a jéggi lii. Loolu il faut que ñàkk boole population bi ci liggéey bi moo indi nii yëpp. Beneen bi, da ngay gis ne fii dafa dem, dafa relier ba marché Aïnou Mady, lépp ndox la. Ñu ngi loolu tamit yoon la ñu ñëw vraiment structurer ko une bonne fois pour toutes. Fii on parle d'une cité, on parle pas de village traditionnel. Bu fekkoon village traditionnel, ñu ne non, gars yi ni ñu dëkkee la nangam nangam, mais fii c'est une cité très bien lotie, ay mbedd yu baax. Donc war nañ mën a régler problème bi te duñ ci sonn. Loolu lañ ci dolli. Peut-être nu ca wax ci problème barrage.
Waaw, Kër Massar jaxasoo woon na, mais dañuy saluer d'abord monsieur le maire Bilal Diatta, parce que bi mu jotee arrêté bi, am na acte yu am doole yoo xamante ne teg na ko, parce que depuis jeudi passé ba léegi mi ngi ci déguerpissement yi. Te loolu dañuy lancer un appel à toute la population de Kër Massar, nañ ko ñëw soutenir, parce que combat bi lu yàgg, lu yàgg xeex la, lu yàgg naqarlu, lu yàgg tisu la. Ndaxte gis nga trottoir yi du pour jaayukaay, tali bi du garage. Mais Kër Massar dañ ñu étouffé sur tous les plans, boor yëpp. Yéen ñu sob ko def ko garage, yéen ñu sob ko def ko marché, doo comprendre. Mënuñu la compter fi mu nekk nii ñaata école lañ fi tëj à cause de l'occupation anarchique. Mais loolu bu ñu amee benn autorité boo xamante ne jug na pour xeex ko, dañuy appeler toute la population, gars yi ñoom teg ci loxo bu ñu dem. Gis nga, xoolal, dàqale wuñu ay kër de, dàqale wuñu dara. Xam leen ñu dàqale cadre de vie, te loolu ñun ñoo ko war a sàmmal si bopp. On appelle tout le monde. Mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Ñun lu mu leen jaral benn, jaral la ñu ko téeméer. Ñun fii la ñu am, amuñu Almadi, amuñu Ngor, amuñu Wakam, fii la ñu am Kër Massar. Fii mooy suñu feef, fii la ñu moom, fi la ñu dëkk, fi la ñu juddoo, fi la ñu yoroo, fi la ñu màggee. Kon ñun ñoo ko war a sàmm. Ñuy wax ne marchand yi amuñu ak ñoom problème, jàngoro portable yi amuñu ak ñoom problème, amuñu kenn problème. Xam nga lay am problème? Koo xamante ne dafa bëgg a ñëw trottoir bi nga xamante ne ñëpp ko bokk, nga bëgg ko occupé yow kese à des fins personnelles. Loolu lañ dootul d'accord. Loolu un point un trait, ak fu mu mën a yam dinañ ko xeex ba keroog ñu si am genn cause.
Waaw, peut-être lu ñuy dolli ci loolu rek mooy gis nga yu mel nii, c'est l'engagement communautaire moo ko mën a régler. La nature a horreur du vide. Lii ñun ñoo ko moomal, ñun ñoo ko moom, ñun lañ ko defaral, ñun population Kër Massar, ñun ñoo ko moom. Donc ñun ñooy ñëw sàmmal ko suñu bopp. Ni mu ko waxee effectivement, monsieur le maire Bilal Diatta, temps yëpp mu ngi ci. Dañ ko war a gunge, dañ ko war a accompagner, mais dañ ci war a boole aussi une très bonne communication. Il faut qu'il y ait une communication. Tout ce qui se fait sans communication rek dafay am loo xam ne nii dañ koy raté. Nañu am communication yu baax. Y a des structures légalement organisées, légalement conseillées, qui sont très bien organisées, qui sont là. Nañu dem vers ñoom, signé ak ñoom des conventions. Y a l'ODCAV qui est là, y a les zones qui sont là, y a les collectifs qui sont là. Ñooñu ñëpp ñu impliqué leen ci mbir mi, ñu xam ne lii kat ñoom ñoo ko moomal seen bopp. Su ko defee ñoom ñooy véhiculer la bonne information, ñoom ñooy def la bonne communication. Du su boobaa bal du tàkk, yat du jóg, jaas du jaru ko, parce que kenn ku nekk xam na lu xel nangu ak lu xel nanguwul. Koo ne lii nii lii la, xam nga yow ak moom yéen a dëkk, boo ko ne sawaay fii nii ak nii, mu comprendre ko. Loolu mooy gën, parce que boo génnee doole rek, bu moytul di nga am léegi léegi, mais dans la durée da ngay raté. Alors que si on a une bonne communication, dans la durée dina am benn pérennisation boo xam ne nit ñi ñoo koy teel seen bopp. Peut-être loolu rek lañ ciy dolli par rapport ak ambulants yi. Ni mu ko waxee effectivement noonu la. On n'a pas de problème avec les ambulants, mais ambulant dafa, tous les commerçants nañu dem marché jaay, tous les garages nañu dem garage gaare fa. Su ko defee ñu bàyyi les populations ñu mën a vaquer. Effectivement, il y a des centres commerciaux qui sont là, il y a beaucoup de centres commerciaux, parce que bu fekkee ne man am naa centre commercial loué ko, ma yor sama place, yow nga ñëw toog ci bunt bi, keneen ñëw toog, keneen ñëw, man sama place amatul njëriñ. Su boobaa on va dañuy yàqal ñeneen.
Alors que ne moo tax loolu ñu ngi leen di lancer un appel solennel à tout un chacun, un esprit républicain, un esprit citoyen, ñu xam ne lii ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Même bu dul woon autopont bi, même bu dul woon autopont, même bu fekkoon ne rond point bi gën a bon la ñu am, ñun ñoo ko mun a valoriser, mu valoriser wu. À fort que maintenant ñu am benn pont boo xam ne nii am na valeur ba pare, war nañ mën a continuer dans la valorisation. Loolu la ñu amoon lu ñu ciy dolli.
Marchand bi nga xamante ne moom ci liggéey bi la nekk boobu ba léegi, ñu ngi wër di taxawàllu ndax situation léegi pont bu bees bi ak nu lu xew ci dëkk bi. Gis nañu ne daal seen liggéey bi jaxasoo na ba jéggi dayoo. Lan nga mën a wax ci loolu?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, li ma mën a wax si loolu bëriwul. Waa pont bi. Defal nañ ko, rafet na.
Waaw, waxal, waaw.
Pont bi gis nañ ko, rafet na, macha Allah. Waaw, mais defal ñu pont bi du tax tamit ñu xatal marchand ambulant yi ba mënatuñu liggéey. Ndax majorité yi ngay gis ñi yëpp ay responsable lañu. Léegi nag bu ñu leen yëkkatee fu ñuy daanee seen doole, dinañ jaaxal loolu nan la ñuy yoree suñuy kër. Loolu lu ñu jaaxal la trop. Nit na boo ko fekkee borom bu muy daanee doolem, yaakaar naa ni war nga ko jox solution, nga ne ko lii boo ko nee jógal fii, war nga ko won kaay taxaw fii fi nga mun a, ndax liggéey rek moo leen tax a jóg. Ambulant yi liggéey rek moo leen tax a jóg, du leneen. Ñu ngay gis bi yëpp dañuy.
Centre commercial pour ngeen mun ciy jaay, li tax mënu leen ci dugg dem louer ay cantine? Lan nga mën a wax ci loolu?
Waaw, am na ñu mun a louer, am na ñoo xamante ni mënuñu louer. Am na ñoo xamante ni lu ñuy ambulant rek la ñu yor, ndax doole yi yemul. Waaw, ambulant yi ba ma su ma sañoon daal ñu taxaw leen loolu, ñu jàppale leen, xool fu ñu leen di yóbbu. Waaw.
Ndox bu bëri bi lëmbe nag ci pont bi bees bi, lan nga mën a wax ci loolu?
Ndox bu bëri bi tamit xaw na ma jaaxal, ndax yaakaaroon naa ni affaire bi am na assainissement, mais am nu mu demee nii, yaakaar naa liggéey bi am na fayit quoi, am na fu am défaut. Am na ku deful liggéey am, yaakaar naa ne waaw.
Commerçant yi nga xamante ne ñi ngi ci pont bi di ci liggéey ba léegi, yor seen cantine ak lépp, mais dañoo am ay jafe-jafe lool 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 ci pont bi. Soxna si, lan nga mën a wax ci loolu?
Li ma ci mën a wax mooy que ne ñun ñëpp lañ yëkkati, ñun ñi nga xamante ne ay mère de famille lañ, père de famille yi, ñëpp ñu ngi tarane, ñii ñu ngi seen biir kër yi tëdd, amatuñu xëy, nanguwuñ nit ñi lal si pont yi. Finalement joxuñu ñu fu ñu lal, te nit aussi boo koy yëkkati da nga koy teg fu muy xëy di jaay. Mère de famille, père de famille nga yëkkati ko, joxoo ko fu muy jaay, xam nga loolu métti na. Waaw, chômage bi day gën a métti. Gis nga ndox mi tey ni mu def aussi fii, fépp a fees, suufu pont bi fépp a fees, amul fu feesul tey Kër Massar. Rigole yi yëpp lañ fat, amul benn rigole bu dox, lépp a bougé. Yaa ngi gis rigole bi ñu ubbi nii, parce que fii yëpp dafa bougé woon. Waaw, te lii borom place yi moo def effort pour dindil ko boppam, mais nekkul kenn koo xam ne waa mairie la pour ñëw dimbale ñu si. Même ñun ñii suñu place ne marché xëyuñu tey ndax dafa fees, rigole yi benn rigole doxul. Kon nag li ñu métti tey bëri na, bëgg nañ dimbal tamit aussi, waaw.
Ndax ma ni kii li mu wax yëpp dëgg la, ndax ñun ñoo yor magasin bi di jaay karo. Ñun dañoo am problème instant yi tool nii. Gis nga minicar yi fii la ñuy yabee, kara clando yi fii la ñuy yabee, arrêt baa ngi nii baare ñu ñun ñëpp. Kër Massar daal, boo bëggee dégg-dëgg mooy sonn nañ. Man maa ngi ni teg sama bagage yi fii, gis nga ko nii di kii di wut lu ma ci am, mais daal dëkk bi metti na. Rigole baa ngi ni tey suba ñun ñi moom magasin bi ñoo ko doon viré kii ko noonu, fattar ñu ko pour ndox mi mën a jaar, nit ñi mën a am fu ñu jaar. Metti na trop Kër Massar daal, sonn nañ, sonn nañ. Instant yi toll ni jaaykatu jën yaa ngi ni fii la ñelal suñu buntu place yi. Dàq nañ leen ba sonn, xeex nañoo ak ñoom, xuloo nañoo ak ñoom, mënuñu ci dara. Léegi dañ leen a mujj bàyyi. Waa mairie mënuluñu leen dara. Fii la ñuy xëy di leen laaj buñ ñu heure bu ñu leen demee kalaame leen ñoom, bu ngoon jotee fii la ñuy ñëw di leen laaj juuti ay 100 francs, 200. Kon nga xam ni ñoom ñoo leen fi bàyyi. Ñun nag sonn nañ ba bëggee dégg-dëgg. Ñoo ngi ni yor suñu place yi di fay ba pare di fay impôt, te lu ñu soxla buñ demee du kii. Waa kay ñuy fay ay juuti. Waaw, ba pare nag mi ngi noonu. Ba pare nag buñ demee ñu naan leen dinañ jóg, dinañ jóg, te fekk ñoom ñoo leen jàppale. Ñun ñuy fay suñu place yi amuñu benn accès fii. Ñoom fii la ñuy ñëw toog di lal te mënaluñ leen dara. Metti na daal. Buñ gisee ku ñu ci mën a jàppale. Waaw, si bi waaw, mi ngi noonu. Kontaan nañ, jërëjëf.